Voix des sans voix. Alors tout de suite dañuy enchaîner avec rubrique mode et tendance avec Mariam Ndiaye. Mariam, ma bàyyi la nga dalal sa invité bi ba pare déroulé.
Merci beaucoup Lady. Amaan mbégte bu baax toogaat ci plateau bi lay di Petit Déj, indi leen li nga xamante ni mooy seen rubrique mode et tendance. Mais laata ñuy xuus ci waxtaan bi, dañuy daal di bàyyi suñu invité mu présenté wu, muy Mor Diouf, di président des cercles tailleurs de Ngaparou. Mor, ñu ngi lay nuyu, di bàyyi nga nuyu ak téléspectateurs yi Walf TV.
Marème, maa ngi lay fay, di nuyu waa plateau bi, di nuyu waa Walfadjri, di nuyu sama mag Dige Xalil.
Maa ngi lay siyaar.
Moom mu nekk suñu mag bu am cër.
Ndeysaan.
Di jouer rôle bu doy waar ci Ngaparou.
Nekk kilifa.
Di ko yóbbu fu nekk.
Ndeysaan.
Nekk kilifa moom nag dina mën a wax ci rubrique jabar, parce que moom jabaram lépp lu mu ko war a jox, jox na ko. Xam naa moo tax muy mën a waxtaan ci loolu souvent, mais loolu sant Yàlla la, c'est pas donné à tout le monde.
Am na lu ma ko waxoon, wax na la ko.
Déedéet, waxuma ko.
Ah, tabarkalla, tabarkalla, na la ko wax.
Ah.
Nga jox ko ci sa xalaat te wax ko mu def ko.
Incha Allah, incha Allah.
Merci beaucoup Mor, di am mbégte bu baax ci sa teewaay fii ci plateau bi la di Petit Déj ci seen rubrique mode et tendance. Kii di mode nag, di tendance, di CAN. Donc tey fi ma génn, bala ñuy xuus, il faut que ma wane ko parce que dañuy dem final.
Yow mi.
Voilà, waaw, dañuy dem final.
On est en finale.
Final.
D'ailleurs, tendance bi commencé na depuis que CAN bi commencé nii nii. Tey maa ngi sol sama haut bu nice boole ko jean, ah, sama étoile nekk fii.
Wallaay ndeysaan.
Étoile bi nag dama bëgg mu yokk, incha Allah rabi. Xam naa ne suñu borom daañu ko defal, ñu daal di yokk étoile bi mu gën a bëri, muy gën a sakkanee rek, gën a baax, ndax réew bi day daal di naan. Donc sama chemise bi fii fi génn mooy mo Ban Couture. Ban Couture nag lii ci lay dox, mi ngi joignable ci 77 167 28 95. Ban Couture, ku ko soxla na nga dem fële ca ki nga xam fi nga xamante ni rek mooy Thiaroye, foofu la nekk Ban Couture. Merci beaucoup ci tenue bi, ah, taaru na ba àgg ca loolu. Mor, nga nekk président des cercle des tailleurs bi nga xamante ne moo nekk foofu la ca Ngaparou. Alors nekk président wu cercle des tailleurs, lan mooy sa rôle en tant que président?
Marème, maa lay nuyu. Nekk rôle en tant que président sur une association nekkul loo xam ne lu yomb la. Et surtout nag boo nekkee xale, day xaw a compliqué. Mais man am naa ku ma féete kaw, ñu koy maa ngi koy nuyu au passage, Papa Diom, maa ngi koy nuyu. D'ailleurs bu ma ñëwee fii sax, moom bokk na si yokk a tax, parce que moom moo ma jiital. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Marème, ni ma la koy waxee, yombul nga jiite benn mbir, surtout tey fi ñu toll ci àdduna ak ñaw fi mu toll, ñu nekk ci mode muy évoluer par bés. Chaque jour que Dieu fait mu am ay changement.
Wallaay.
Tey mu nekk métier moo xam ne xale yi li ñu ciy def lu extraordinaire la. Yow xam nga dara, surtout boo nekkee au niveau de Dakar. Mais liñ ci man yëpp ñu ngi ko ciy def. Ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax, ñu ngi essayer chaque jour que Dieu fait muy amélioré wu di dem ci kanam, puisque loolu suñu rôle la en tant que acteur. Et c'est pas donné à tout le monde nag, puisque du lu yomb. Li ñuy doon doon ay xale, Yàlla mooy defe noonu. Bu la mayee ci benn affaire nga bëgg ko di ko def, chaque jour mu la ciy teg loxo, loolu da nga ciy sant Yàlla bu baax a baax.
Alors en tant que président, est-ce que léeg-léeg da ngay faral di dem lu ci mel ni di wut ay marché di ko indil tailleur yi, wala di leen utal ay financement, wala di leen utal loo xam da leen di dooleel seen wàllu métier boobu?
Waaw, ñun ci loolu lañ nekk. Donc biñ commencé nag yàggul, ça date pas des années, mais am na ay at yu mu jot a def. Ci loolu lañ nekk, ñu ngi essayer di évoluer, essayer di wut ay marché, essayer di gagner ay marché, essayer di évoluer ci côté mode ak couture. Ñu ngi ciy def ay jéego yu baax a baax daal, yoo xam ne mu ngi am résultat, et nous xam nañ ne mu ngi am résultat. D'ailleurs sax moom moo ñuy yóbbu fi bëri fi ñuy di dem tey wala ci ñii di nekk tey. Donc kon ñu ngi ciy sant, puisque mu ngi am avancement. Donc du lu yomb nag, mais on essaye d'améliorer petit à petit et on voit que ne avec le temps dina am réussite, incha Allah.
Incha Allah rabbi. Alors amoon na image yoo xam ne ñu ngi ko doon préparé. Bu dee Modou Fall am na yu ñu ci jot a am, ndax dañu amoon problème au niveau ci fi nga xam ne moom lañu ko doon monté. Mais Modou Fall, bu dee am na yu ñu ci jot a am rek, nga teg ko, ñu daal di ci xoolaale tuuti. Alors métier tailleur bi actuellement, parfois ñu ne dafa suuxee, am ñu naan aussi xale yi dañoo topp tendance ba règle yi nga xam moo nekk ci métier tailleur boobu rek duñ ko teg fa mu war a tegu, maanaam duñ ko appliquer. Alors lan nga ñuy wax ci loolu?
Waaw, liñ la loolu effectivement dëgg la. Tey xale yi ñoo té, maanaam dañ la naan sax ñoo téye ñaw bi, mais loolu c'est normal quand même, puisque tey boo xoolee concurrence bi ci nekk, Ak allure bi ñuy daw dafa xaw a dafa du taxawul. Ku ci nekk yaa ngi def le tout chaque jour que Dieu fait, créer lu bees et tout ça. Boo ko méngalee ak ay at ci ginnaaw, c'était pas comme ça. Bu njëkk mag ñi nga daan gis lu ëpp ñu téye ñaw bi di ko dérouler, mais tey xale yi ngay gis. Donc ñu am ci tamit ay xale yu osé et franchement dang boo leen xoolee rek nangul leen, xam ne ay ñawkat lañ. Puisque yombul. Tey nga gis xale, yow nga am cérémonie, mu indi matériel am tegal la fii, jëlal la mesure, ñawal la ko sur place. Nga pare sol ko, ñëpp ne non, rien à dire. Loolu yombul. Bu njëkk nit xalaatul woon loolu si ñaw. Donc évaluation la. Mais man gëw ma ne am na lu mën a yàq si métier bi pour man. Te àdduna mooy dox. Donc bu fekkee nag da nga bëgg a dem, da ngay ànd ak moom di dox. Mais boo taxawee fi mu taxaw, moom day dox. Yaa xam nag ndax da ngay choisir mu bàyyi la fi dox dem wala da ngay ànd ak moom dox dem. Et loolu kese la, mais man je ne vois pas le mal.
Alors au niveau de Ngaparou, foofu nga xamante ne foofu ngeen nekkee ci Petite Côte bi, gis nañu boo waxee rek képp koo xamante ne dafay jàng ñaw day nekk ci région yi, mais bu yàggee day ñëw Dakar ndax danaan fii la gën a doxee. Loolu lan nga ñu ciy wax?
Waaw, loolu c'est très normal, Marème. Loolu c'est très normal. Nit bu nekk da ngay ñaan Yàlla màgg dans tous les côtés, da ngay ñaan Yàlla màgg. Ngaparou, bon, franchement am na ay ñawkat, am na ay xale yu mën a ñaw, macha Allah. Am na ay xale yoo xam ne bu leen indi woon Dakar tey, mun waa Dakar mën nañ leen bañ a yóbbul dara. Mais loolu aussi je la comprends, nga nekk ci raison, même bu fekkee bàyyi woo Ngaparou jóge fa wala fi nga jóge, da ngay dem ba ci biir, même boo fay am atelier nga am ko fa, mais tu vas t'obliger nga ne non, baal ma dem Dakar. Et Dakar aussi c'est très normal puisque capitalu Sénégal la, fa la ñëpp di daje et tout ça. Donc bu fekkee da nga bëgg nit bu am tour ci ñaw wala nga bëgg a toll fenn fi ci ñaw, man je vois que ni tu es obligé nga dem à Dakar.
Nga dem Dakar.
Waaw.
Mu nekk ay création yoo xam ñu ngi ko doon gis léegi ci image bi. Image bi moo jotul bu baax, mais liñ ci am ñu ngi ko jot a wane. Ñu gis ne valorisation bi nga xam def nañ ko ci wax ak création yi nga xamante ne ñu ngi koy faral di def. Dekkaliwaat cosaan laa ko mën a tuddee, ndax boo dee ne leket ne kook, gis nañ fi benn création léegi boo xamante ne.
Sama jabar moo ko ñëw, sama jabar bu am koog yi, sama femme.
Léegi léegi maa ngi koy wax création yi nga xamante ne
Bu am koog yi.
Bi am koog yi nañ ko génne.
Dañ koy faral di def mu nekk ay création.
Génneel yi am koog yi. Yu am koog yi génne ko.
Di xale.
Mais c'est ma femme, non?
Mais même si c'est ta femme, tu nous laisses quand même parler. Après, tu vas dire c'est ma femme.
Ouais, avec les coques, quoi.
Nga wax ko ci biir néeg bi. Nous aussi, c'est pas ta femme, on parle de la mode, mais pas de ta femme. Yii lay def di ma wax, di ma wane sama jikko ci écran.
Di la yëngal, di la yëngal. Bu ko topp, bu ko topp, ne jamais répondre à la provocation.
Sama jikko la Mu nekk création bu rafet, wax na dëgg, jabaram moo ko.
Waaw, koog yi doo ko wane.
Alors moom la ñuy wax ci création yi nga xamante ni innovation la. Autant dañ doon gis ci yenn dëkk yi nga xamante ne mën nañ ne séeréer comme ay pël wala joola, ñoom bu ñu daan yab seet wala ñu daan préparer seet, lu ci mel ni ay kook ak ay lekkat, dañuy gis mu bokk ci li nga xamante ne day bokk seen i jumtukaay. Loolu ay dëkkali cosaan la te luy law la. Alors léegi ñu gis ci création bi dañuy jël yooyu di ko def ci seen i création. Alors dekkaliwaat la wala wane ni que ni mode bi mun nañ ci boole lu nekk?
Non, mode, c'est forcé que mu ànd ak création, c'est forcé que mu ànd ak yu mel nii. Comme les anciens.
Look les
Puisque lii c'est normal. En l'époque, comme li nga wax la, ci li nga ko daan gis mooy yenn cérémonie wala ñu indi seet boole kook laax leket ak kook pour def sow mi et tout ça. Donc man lekk naa ay yoon yoon ci kook yi ak leket comme nii. Mais tey bu ñu demee ba di ko jël di ko créer avec les tissus. Comme Adama, comme ni ko
Tubarkalla.
T'as vu les coques.
Khalil waxee. Comme Adama, sa femme moo liggéey lii et c'est extraordinaire.
T'as vu les coques. Voilà, la grande dame est là.
Petaaw déjà c'est tellement important si suñu dund ñun en tant
Wallaay ndeysaan, mi ngi ne la kay.
Si si Ak petaaw.
qu'Africain. Tey nga jël ay petaaw ci la fabrique ak ay kook, nga delluwaat ci démb, tey nga indi leket, ça revient au même. Donc mu nekk création boo xam ne nii da ngay wane ne man maa ngi liggéey si ñaw tey, mais dama ci indiwaale démb, accompagner ko ak démb. Et c'est très joli nag quoi. Sa femme jàmbaar la.
Merci.
Adama ku ko xam-xam ne jàmbaar la.
Merci.
Ah, sa jabar ji mën na nag, macha Allah.
Mu ngi liggéey lu extraordinaire au niveau de Ngaparou et ñu ngi ko ciy
Merci.
Yàlla wéral loxo
remercier bu baax a baax.
Merci.
Lii moom moo ko créé.
Moo ko créé.
Li mu ci def nii yëpp, franchement bu c'est quelque
Très bien.
C'est très joli.
chose boo xam ne day wax. Seetu Seetu day dem
Du kii de ku rafet ki la.
Seetu, waa DJ dañu bàyyi ba ñu pare après nga
day dem si àdduna.
Dama la koy présenté, non?
Seetu day dem si yu bëri ci mbiru àdduna. Leket noonu, petaaw noonu, kook noonu. Man nag je ne sais pas ndax moom bi mu koy liggéey il avait conscience que si li muy liggéey yëpp.
Non, am na lu ma ko ci wax nag.
Waaw, ndax ou pas, quoi.
Am na lu ma ko ci expliqué lu bëri nag.
Mais nag c'est tellement important li mu def nii quoi.
Alors yu ni mel bu ñu buy am ci gox, lan la mën a ban rôle lay jouer ci gox ba? Ndax boo nee défilé, yaa ngi rassembler ay nit. Boo nee défilé, yaa ngi woo ay nit yoo xamante ne ku ci ñëw guddi lay doon. Te boo nee guddi di nga wax reer, boo nee guddi di nga wax ay déplacement. Alors yu ni mel, organiser ko ci gox, lan la mën a def ci gox ba?
Non, c'est li organiser ko ci gox, su fekkee tey quelqu'un comme ñun ñu nekk des acteurs dans le mode, ça nous arrange, puisque franchement dinañu permettre des choses yoo xam ne nii mënuñu dem sans loolu. Ñun ci mode la ñuy liggéey. Bu ñu sañoon, chaque weer da ngay am défilé mode et tout ça, ñëw organiser des personnes, wane ne ñun lii la ñuy liggéey ak lii ak lii ak lii, puisque loolu man je vois que ne avancement la ci liggéey ma rek. Donc mu nekk loo xam ne nag c'est tellement bon. Ngeen nekk ci benn kii, nga organiser benn défilé, nga xool les couturiers yi nga xam ne ñoo nekk au niveau de Ngaparou, nga dajale leen, ne leen kaa leen ñu def défilé de mode. Et ñu ngi ciy remercier suñu tonton, suñu papa, le maire Modou Mbengue. Lii c'est son défilé moom. Lii moom défilé am la, puisque ça tourne autour de les cadres 112 heures de Ngaparou. Si lañ koy di def chaque sa dernière deuxième jour bi, muy le samedi, si la ñuy def défilé de mode bi, mu dajale les acteurs yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk ci wàllu mode au Ngaparou, mu ne leen kaa leen ngeen défilé ma lii. Et ñu ngi koy remercier si loolu bu baax a baax. Mu nekk nag affaire boo xam ne nii c'est extraordinaire, lu bien la, puisque nga dajale ay ndaw yoo xam ne nii yow xam nga ne ci lii la ñuy yëngu, nga mettre leen, nga jox leen les moyens qu'il faut pour ñu def ko, nga valoriser leen pour ñu def ko, nga boole leen ci sa programme pour ñu def ko. Bon, su fekkee da nga nekk ñaw di ndaw di ñaw te munoo defal lool sa bopp, si tu vois quelqu'un boo xam ne daf la ko defal, munoo lu dul remercier ko, te ñu ngi ko ciy remercier bu baax au passage. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaw, motivation la, day nekk loo xamante ne ça permet aux tailleurs de se montrer, de montrer leur talent, ñu wane li nga xamante ne rek durant toute cette année wala durant tout ce temps ñu nekk seen rokk, ñu ngi am ay création yoo xam ñu ngi koy def et que day baax nit ñi gis ko. Fësal li ngay def day baax loolu, léeg-léeg nit di ko def. Waaye tamit ci boo amee ki nga xamante ne rek mooy comme li nga ko wax léegi, seen maire bi mi nga xamante ne rek moo leen permettre à ce que ñu mën a wane seen wàll ci liggéey bi. Waaye tamit fi nga koy defee itamit, li tax mu am solo yii di am war a am souvent mooy fi nga xam fa nga koy defee. Boo xoolee restaurant ma nga ci wet ba, ku ñëw ci défilé bi boo xiifee di nga dem reeri. Boo xoolee jakarta man ba ma nga gaare ci wet ba, donc dina am ñoo xam dina leen transporter, di leen yóbbu, di leen indi. Ça lui permet moom aussi de se faire des sous. Alors taximan bi aussi idem, ki képp koo xamante ne dafa nekk autour de là-bas, moo xam hôtel bi, moo xam fu mu mënta nekk, di ngeen ci am seen gagne-pain. Et que loolu dafay nekk yoo xamante ne dañ koy soxla de temps en temps, nit ñi dañ koy soxla. Bu ko defee ñu mën a am tuuti xaalis boo xamante ne rek dañ koy récolter ci biir loolu nga xamante ne rek moo am muy wàllu yu ni mel comme défilé beeg leneen ak leneen. Di nuyu waale au passage madame nan la?
Adama.
Jabaru DJ Khalil mi ci plateau bi, loolu la bëgg ñëpp xam ko. Jabaru DJ Khalil mi ci plateau bi.
Te mu may mu jox la yére.
Ñu ngi koy bëggee bu baax a baax, madame Khalil.
Kii du ma bàyyi ma wax.
Waaw, acca waxal.
Jabaru DJ Khalil bi ci plateau bi di couturière comme man, moom itamit def na lu am solo, mooy défilé boobu nga xamante ne moom ngeen doon gis léegi. Ñëw na ci ay modèles yu am solo, ay création yoo xamante ne c'est beau à voir. Offrir na ma benn tenue, incha Allah dinaa ko sol jeudi biir ñëw, incha Allah rabbi. Merci beaucoup madame, loolu nga bëggoon.
Boole naa la ci téléphone.
Alors ñu ñëwaat ba tey ci moom.
Ah Tabarkalla, te am na loo xam ne nag man maa ko digal.
Da ngay digal, yaa ngi koy Ba ren kenn waxoo ci dara.
Maa ko wax. Déedéet, non, Adama laa ko wax.
Gërë ko leen.
Adama laa ko digal, moom laa ko wax.
Gërë ko leen.
Ci défilé bi bëri na ay mode yoo xamante ni moom moo ko ci créé. Xam nga yow, xam nga ne man affaire cosaan laay wax, maanaam leket bi ak pettaaw yi ak seetu bi ak yooyu, dafa am lu ma ko ci expliqué lu garaaw loo xam ne bi ma ko koy wax xam yëgu ko, gisu ko. Te expliqué naa ko ba pare. Moo tax mu def modèle bu garaaw boobu noonu. Waaw.
Par Adama.
Moo tax ma ne ko noo xam moo tax Sànq ma ne la xaw ma ndax moom bi mu koy def xam na li mu doon def ou pas.
Macha Allah ci seetu bi.
Mais comme yaa ko digal, c'est normal, parce que yow war nga kaa mën a digal loolu.
Xam nga loolu xam-xam la. Loolu xam-xam la. Voilà.
C'est des accès yoo xam ne nii lu am importance la.
Alors mu nekk loo xamante ne souvent moo tailleur yi dañ koy joytu, mooy li nga xamante ne moom la ñuy utiliser souvent di ko def ci seen i mu jumtukaay yi ñu soxla seen i métier, day difficile pour ñu am ko. Benn apprenti bi nga xam dafa nekk ci tailleur pendant des ci atelier pendant des années di ñaw, moom tamit rêve am nekk na pour mu ibbi atelier, yóbbu fa machine am di ñaw. Alors est-ce que am ngeen ay projet pour jeunes yi nga xamante ne ñoom tout le temps dañuy nekk di ñaw, di fayu journée wala morceau 750 wala morceau 500? Ñooñu itamit, lan mooy seen kii ci ñoom? Est-ce que am ngeen yéene boo xamante ne yéen a ngi koy mëbét pour ñoom?
Non, franchement am nañ yéene bi, puisque loolu, comme ni nga wax la, problème la woon boo xam ne nii day poser aussi entre les patrons ak les apprentis. Donc tey suñu ancien président bi nga xam ne moo fi jóge, muy Macky Sall, il a beaucoup travaillé sur ça avant muy dem. Bon, d'ailleurs moo waraloon financement boobu noonu mu defoon pour offrir les tailleurs, ku si nekk, ñii cinq machines, ñii six machines. Mooy projet bi mu fi mujjee def avec les artisans. Et defe naa 14 régions au Sénégal yëpp la ko defoon. Te loolu moo but bi, loolu la woon, puisque ñu bëri problème boobu la ñuy am ah pour mu dimbali la.
Est-ce que am na ñu ci jotoon jot?
Am na ñu si jotoon jot effectivement. Am na ñu si jotoon jot effectivement. Moi, j'ai beaucoup beaucoup de personnes yoo xam ne bon, bokkoon nañ ci projet boobu. Man bokkuma si woon, mooy projet PEJA. Donc puisque loolu c'était pour que boo beree apprenti, bu fekkee amoo ay moyens yoo ko jox, loolu Nga koy jox machine yooyu, puisque bi objectif bi loolu la woon en fait.
nga mën ko joxale machine.
Pour boo beree apprenti, nga mën ko jox matériel boo xam ne day dem débuter ci, commencer ci, puisque durant bi ngay nekk di jàng métier, période bu compliqué la. Puisque da ngay jàng métier, bon, xam-xam nga soxla. On peut pas obliger di la fay di la jàngal métier, loolu mënul nekk. Am na foo xam ne fii boo fa demee sax di jàng métier, yaay fay au contraire di jàng métier.
Te léegi nag Xale yi, li ñu leeree mbir mooy da nga leen di jàngal ba pare ñu bëgg nga leen di fay, ndax ku ci ñibbi yaa koy jox paas, te weer bu dee wala événement am, dañuy xaar à ce que yow nga jox leen dara. Te loolu lu am importance ñu ñëw kii jàng si moom moo war a fay. Mais léegi affaire yi dafa yomb tellement que ba xale yi dañoo yaakaar ne yow da nga leen war a jox paas.
C'est que ça dépend ci nit ki.
Ah, mooy que ça dépend ci nit ah, mooy que nga dem ba man boo dem ba man dara.
Am na ñoo xam ne moom ba léegi nii dañuy jàng métier, mais ñoom ñooy fay.
Waaw.
Mais bu fekkee aussi da nga nekk benn nit boo xam ne yow da ngay jàng métier, munoo fay, t'as pas un parent boo xam ne mën na la fayal, li ngay obligé def mooy jàng métier. Te booy jàng métier moom, loolu nga fa dese comme avantage mooy bu Tabaski jotee, li la sa patron mën a neexale, mu neexale la ko.
Ndeysaan.
Des fois nga dajeek ay patron yu baax, des fois ñoo lay jox ndékki, puisque des fois booy wàcc ñu jox la passe et tout, mais c'est pas forcé que dañ ko war a def, puisque dañ lay jàngal métier. Mais nag des fois Yàlla boole la ak ay patron yu baax, ñu encadré la, di la defal lépp lu ñu ci man. Des fois ñenn ñi boo beroo, la plupart des gens ci ay patron tailleur, boo beroo, y en a certaines yoo xam ne moom franchement man gis naa ko, dinañ jël même bu dee deux machines, ber la ko ak moom, jox la nga démarrer say activité.
Ndeysaan, jox la ne la
Mais ñëpp amuñu sens boobu. Man par contre, j'avais pas ce sens là. Man tey maa ngi ak suma atelier, maa ngi suma matériel yi ma soxla yëpp, mais loolu ndimbalu Yàlla la, c'est pas donné à tout le monde. Du ma jël exemple boobu ci suma bopp. Am na koo xam ne tey bu jàngoon métier ba ber ko, soit day def lenn, day dem seeti benn mareem mu def ko embauchement en attendant muy dajale xaalis matériel, dem ubbi ji atelier.
pour mën a am ay machine boppam.
Donc
Alors projet boobu fu mu mujjee bi Macky Sall kii woon pour les tailleurs?
Bon, Projet bi franchement réussiroon na. Macky réussiroon na loolu. Sur les 14 régions du Sénégal, ku si nekk joxoon na la li nga war a Waaye effectivement ça moom loolu réussiroon na.
Ñi waroon a jot yëpp jot nañ.
Donc par là après nag, après loolu sax si la nguuram jeex, voilà, mu dem. Mais tey
Je peux?
Waaw, may ko mu eggali.
à l'heure actuelle, avec le nouveau régime moom, gisaguñ mu def pas yooyu noonu avec les artisans. Donc peut-être ñu ngi xaar, ils sont en train de travailler dessus, ñu ngi xaar, peut-être dinañ arriver à ça.
Di jaxali.
Waaw, merci Mor. Dañu gis ne Petite Côte bi ngeen nekk, li ñuy fay organiser ay défilé de mode dafa bari. Te ko wax Petite Côte wax dëkku tubaab. Tubaab yi damay gis ñuy fréquenter seeni défilé, ndax dina leen di arrivé tenue yi ngeen di défilé, tubaab ñëw jënd ko ci yéen, wala mu commandé leen, wala en plus ngeen bokk ci cercle des tailleurs. Ndax tailleuru Ngaparou yëpp ñoo ci adhéré, wala bokk am na ñu des? Ñi des, ban message nga leen di wax?
Khalil, du tailleur yëpp ñoo si adhéré, puisque loolu man sax gëw ma ne mën na nekk. Y aura toujours ñoo xam ne dinañ ñëw, ñoo xam ne duñ ñëw, mais 90 % yi ils ñëw nañ.
Te loolu aussi c'est une grande pas en fait quoi.
C'est l'essentiel.
Mais mënuma gëm ne ñëpp dina ñëw à 100 %, parce que yonent bi sax amul woon loolu en fait, te moom moo ñu gën ñun ñëpp.
Dëgg dëgg.
Donc mais ñu ngi ciy liggéey. Beneen bi mooy défilé yi ñuy def, comme tu le dis, la plupart si ay tenues yi gars yi di organiser, yoo xam nga si dara, gars yi dañ koy jaay. Sa jabara dàq jaay et c'est une grand vendeur, donc ñu ngi koy nuyu, dañ koy jaay. Donc dañ koy jaay et puis loolu déjà réussite la, nga liggéey benn affaire, wane ko sa bopp ba pare pare jaay ko. Donc déjà c'est une pas d'avance. Donc ñu ngi ciy remercier bu baax a baax sa jabar.
Mi ngi ree.
Madame Khalil. koy bëggee bu baax a baax.
Toogee ba tey naa
Alors tout à l'heure yaa ngi doon wax que avec le régime actuel gisoo leen de leur part benn façon d'aide jëmale ko ci yéen artisans, mais yéen aussi, est-ce que seen côté vous avez fait des démarches, vous les avez sollicités, ministre de la culture ñoom, est-ce que sollicité ngeen leen pour appui par rapport ak yi nga xamante ne moom ngeen di def?
Effectivement, ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ciy dox ay jéego, puisque man tey boo demee ci kuréel bu ñuy wax FENAF, ñu ngi ciy liggéey ay jéego yu am solo. Ku xam FENAF xam ne état bu mus a jaar Sénégal liggéey nga ak ñoom, reconnaître nga leen. Donc ñu ngi ciy liggéey, ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax, te xam naa ni dina am ay réussite. Peut-être xam nguur buy soog a toog aussi day xaw a compliqué pour nga ñëw rek liggéey ak moom ci yenn yi. Mais man je vois que ni avec le temps, xam naa ni ils vont travailler ensemble, puisque tey Sénégal munoo dem sans les artisans. C'est impossible en fait.
Mënoon ne.
Donc tu es obligé d'aller discuter avec eux, d'aller travailler avec eux. Xam naa ni ça va arriver. Du jour au lendemain, je sais que ni ça va arriver et xam naa ni suñu kilifa yi ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax.
Incha Allah.
Alors mi ngi noonu, comme ni nga ko waxee léegi rek, Petite Côte bi souvent dañuy am habitude di organiser ay défilé. Donc loolu mu nekk loo xamante luy suqali réew la, waaye tamit luy permettre jeunes yi fa nekk ñu daal di wane seen talent ci wàllu métier tailleur boobu. Alors Mor, xam naa ni waxtu bi moo ñu xoj, dañ lay bàyyi nga am, bu dee am nga message booy lancé, nga lancé ko, nga tàggoo waale ak téléspectateurs yi Walf TV.
Waaw Marème, maa lay nuyu, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, di nuyu Adama, Soxna Khalil.
Dinaa la yóbbante.
Di nuyu suñu maire Modou, monsieur le maire Modou Mbengue. Donc moom mi
image, mais dañu am problème fële bi ñu koy
Moom mi moomoon défilé bi, puisque c'est son défilé. Moom moo def lépp lu ci war nañu yéen acteurs yi ñëw leen ngeen défilé ko. Ñu ngi koy nuyu au passage. Maa ngi nuyu waa Ngaparou, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi yëpp. Bu ma amee daal message boo xam ne maa ngi koy lancé, surtout jeunesse tey bi si ñaw fi mu toll, mooy ñu gën a góorgóorlu, gën a focus si ñaw, puisque ñaw métier la boo xam ne léegi par bés lay dox. Si tu travailles pas rek, tey ak suba gars yi raw nañ la. Et loolu aussi il faut nga koy bàyyi xel. Ku ci nekk daal téer, nga xam ne lii mooy sa métier, nga def ci lépp lu nga ci mën, nga góorgóorlu ci, def sa kem lay kàttan. Loolu laa am lu may wax. Ma rek maa lay nuyu baax, di nuyu waa Walfadjri.
Merci beaucoup, ñu ngi lay fay bu baax, di am mbégte bu baax dalaloon la fii suñu plateau ci rubrique bi lay di mode et tendance. Waaye di leen wax ba tey rek, Bane Couture foofu ci Thiaroye, dem leen seeti ko. Waaye nee na pour l'instant moom coupe du monde, ndax clôturé na commande yi nga xamante ne rek moo war a jàll fii ak ñuy dem final bi. Alors Bane, merci beaucoup, di leen naan dem leen seeti ji ko. Di nuyu sama yaay ja Fan Njëkk yaaram.
Waa Bane.
Di ko ñaanal gudd fan, wér.